بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdihi. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillah ala kulli nihmati, nihmati al-ijadi wal imdadi wal istimdad. Ya himmati shaykhi uhdiri lana bi hadha al-mahdari wa ta'ti fi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Mbokku taalibe yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm xalifaam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, di gërëm seen xalifa ñoom ñaar bi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, di nuyu mbooloo bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit di Mawlaaya Baye Amadou Camara Karama Baye Ousmane. Baye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di wax ne Yàlla Yàlla may la gudd fan, wér gu yaram, mujj gu rafet, di jaay la Moustapha. Di ci teg albayaan Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la gërëm, di nuyu waa xadara bi yëpp ci turu Baabul Xadaraat Baye Ahmed Bari ak président xadara bi Baye Papi. Ñu ngi nuyu mboolem mbokku taalibe yi, di nuyu mboolem gan yu tedd yi fi teew, ñu taalal bërëb bi, ku ci mel ni Baye Mama, ku ci mel ni Baye Fodé, ñoom Baye Cheikh Jami Zakir, sama xarit bu baax bi Mouhamad, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan ci teewaay bi. Di wax ne rek, comme li ñuy faral di wax saa su ne rek, fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Nañuy fàttali wante, ndax fàttali dafay jëriñ jullit. Kon jullit ñi saa su ne rek ci lan lañ war a nekk? Di fàttali wante ak seen mbokku jullit lu baax, di fàttali wante ak seen mbokku jullit lan mooy seen mission ci kaw suuf. Loolu mooy rôle jullit bu nekk. Ba léegi ci fàttali googu noonu, doomu aadama da ngay fekk ne Yàlla mu ko naan moom mooy insaanu kaamil, ki nga xam ne dafa mat ba pare waaye dafay fàtte. Kon fàttekat boobu dafay baax saa su ne ñu koy indiwaat, di ko delloosiwaat, di ko xamal dëgg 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 lan mooy rôle. Moo taxoon ñu tàmm tànn benn ci point yi ñuy woowee crise des valeurs, ñu koy woowee tux, ñu bëggoon ci waxtaan. Wax dëgg Yàlla, laayante ci biir, parce que wax ji ñuy wax nii nekkul ne dañ koy wax pour xas tuxkat yi wala pour jàng leen, mais dëgg-dëgg kàddu yi ñu fi bëgg indi, dañ koy indi rek pour képp koo xam ne yaa ngay jëfandikoo, nga xam ne dëgg-dëgg lii du lu ñu sib, waaye lu ñu xaraamal la. Ndax ñu bëri ñu ko réeree naan dañ koo sib, dañ koo sib, waaye dëgg-dëgg boo xoolee aay yi ci Alxuraan indi, Ak xadis yi ci ñëw, da nga xam ne dëgg-dëgg lii, même ku duwut jullit, nit ku normal sax waru koo jëfandikoo. Rawatina ñu ne la jullit nga, waroo koo jëfandikoo. Rawatina ñu ne la taalibe Cheikhu Tidiane nga, waroo koo jëfandikoo. Rawatina ñu ne la taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim nga, waroo koo jëfandikoo, muy tux. Ndax boo xoolee tux, aay yi nga xam ne ñoom ñoo koy xaraamal, lu ci mel ni wala taqtulu anfusakum, bokk na ci aay Alxuraan yi nga xam ne dafay xaraamal tux. Ak wala taqtulu nafsu lati xaramallaahu illaa bil haqq. Yàlla wax na ne bu leen rey nit lu dugg ci dëgg. Te nga gis ne tux, képp ku koy def, yaa ngi rey sa bopp, waaye tamit yaa ngi rey. Yaa ngi dégg wax ji? Tux, képp koo xam ne yaa ngi koy def, yaa ngi rey sa bopp, yaa ngi rey. Moom la tubaab di woowee tueur silencieux. Daf di loo xam ne da lay rey te doo ci bàyyi xel, mooy cigarette. Parce que boo xoolee recherche yi ñu ci def, da ngay gis ne àdduna bi, chaque année, cigarette mu ngi rey plus de 8 millions de personnes. Plus de 8 millions de personnes la cigarette di rey at bu jot. Comme ni ma ko waxoon la fois passée, deuxième guerre mondiale, 6 millions de personnes ñoo ci dee. Kon da ngay gis ne chaque année cigarette bi mu ngi rey lu ëpp lu guerre mondiale rey, te kenn bàyyiwu ci xel, parce que c'est un tueur silencieux. Kenn du ci bàyyi xel, mais li muy def ci suuf la koy def. Ba léegi aay yi nga xam ne ba tey dafay xaraamal cigarette, wala taqtulu nafsu lati xaramallahu illa bil haqq. Parce que les 8 millions de morts, 1 million 200 yi, c'est des non-fumeurs. Kon dëgg-dëgg ñooñu tuxuñ, waaye ñi tux dina di xër, loolu moo leen delloo xay. Kon yaa ngi rey sa bopp, waaye yaa ngi rey. Te rey sa bopp, ku nekk xam na ne xaru la, te képp ku xaru xam nañ ne safara mooy sa dëkkuwaay. Kon dëgg-dëgg aay yi dinay firnde ci loo xam ne fa lañ mën a sukkandiku ba ne cigarette baaxul. Parce que boo xoolee 1900 ba 2000, cigarette mu ngi rey 100 millions de personnes. 1900 ba 2000, 100 millions de personnes ñoo dee ci cigarette. Kon dëgg-dëgg nekk na loo xam ne képp ku koy jëfandikoo yaa ngi xam. Yaa ngi dégg wax ji? 1 million 200 yi, ñoom laa xam ne duñ ay tuxkat, te ñiy tux ñoo leen ko yóbbee, ñu jëlee seen bakkan, ñu ñàkk seen bakkan. Buñ dee détaillé ba léegi, da ngay gis ne amoon na lu fi xew, yàggul dara, ndeysaan, muy bateau de Joola. Ñu ngi ciy masawu seen njaboot, ñu ciy ñàkk seen bakkan. Bés bu Yàlla sàkk, mu ngi mel ni 10 bateau de Joola ak lu teg ñooy suux. Li cigarette di rey par année, mu ngi mel ni chaque jour 10 bateau de Joola ak lu teg ci ay nit ñooy dee, parce que bateau de Joola, 2000 personnes ñoo ci deewoon. Te liy dee par jour ci cigarette mu ngi tolloog 21 918 et quelques. Kon bés bu Yàlla sàkk, jàppal ne 10 bateau de Joola ak lu teg suuf na, loo xam ne cigarette moo ko yóbbu, mooy tux en global, tux. Kon dëgg-dëgg da ngay gis ne aay yi dalil la ci loo xam ne dafay dëggal ne cigarette dafa xaraam. Am na yeneen aay yoo xam ne tamit ba léegi ay dalil la, ndax wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifiina. Yàlla wax na ne bu leen yàq, Yàlla bëggul kuy yàq. Te dëgg-dëgg boo xoolee cigarette yàq la, tux yàq la. Parce que nit ki bu la waxee ñaata lay tux par jour, loolu mu dajale ko ci weer bi, mu dajale loolu ci at bi, ñaata at, loolu nit mun na ci tax, mun na ci jënd terrain, nit mun na ci def lu ne. Alal boobu yëpp nga dajale ko taal ko, te Yàlla moo la aayoon yàq. Kon dëgg-dëgg da ngay gis ne tux yàq bi nga xamante ne Yàlla aay nañu ko, képp kuy tux yaa ngi yàq. Yaa ngi dégg wax ji ba léegi? Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, bu leen jëmale ci seen bopp li leen di alak. Te wax dëgg na Yàlla, tux weesul ngay jëmale ci sa bopp lu lay alak. Ndax loo xam ne tubaab bi la koy jaay sax bindal na la abus dangereux pour votre santé. Boo mënta lire, defaral na la fa dessin boo xam ne boo xoolee xolu tux, poumon tuxkat bi ni muy mel ak lu tux, da nga xam ne dëgg-dëgg tux dafay yàq. Te li Yàlla gën a soxla ci jëmmi doomu aadama bi muy xol, loolu la tux di yàq. Parce que Yàlla xolu jaam bi la gën a itteewoo, te tux fa lay dem direct yàq. Moo tax da ngay gis ne bu leen yàq seen alal boobu, boo ko xoolee, alal bi gën a kawe ci mbooleem alal yi, du sax alalu zaahir bi ñu jàppee alal, Mais dëgg-dëgg, jëmmi doomu aadama mooy alal bi gën a kawe ci li Yàlla jox nit ki. Tey fii ku ci nekk fii ci ñun sax, bu ñu la waxoon joxe sa bët, ñu jox la temps ci alal, wallaahi bu dee nit nga doo ko nangu. Tey dañ la koy wax, boo ñàkkee sa bët, ay milliards mënu koo remplacer. Boo ñàkkee sa tànk, ay milliards mënu koo remplacer. Amul benn cër boo xam ne mën nga ko ñàkk ba alal remplacer ko. Kon dëgg-dëgg da ngay gis ne jëmmi doomu aadama, jëmmi mim xaram dell mim dell, jëmm jooju mooy dëgg-dëgg alal bi gën a foor fa Yàlla. Te tux dafay yàq jëmmu doomu aadama, ndax bi nga waxee feebar yi nga xam ne tux moo koy waral, da nga xam ne dëgg-dëgg tux dafa yàq. Tux bu mu mënta doon nag, muy pon, muy cigarette, muy chicha di gars yi di tux naan garaawul ndax daa am ay parfum xaw ma lan ak lan. Chicha bi ci defee ay recherche, benn tiiru chicha mooy équivalence benn paquetu cigarette. Pour ñi naan chicha garaawul, ay fleur la, ay parfum la, affaire yooyu moo gën a bon sax cigarette, parce que benn tiir bu ne équivalence benn paquetu cigarette. Kon amul benn bu ci baax, mënuñ koo parfum, neexal ko, cuuraay ko ba mu baax. Yaa ngi dégg wax ji? Kon da ngay gis ne mbooleem lu ñuy tux amul lenn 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 loo xam ne Yàlla gërëm na ko, parce que dafay yàq jëmmi doomu aadama. Te jëmmi doomu aadama boobu Yàlla da koo fonk. Wala xat karam naal bani aadama, lépp lu ma bind doomu aadama moomu ci gënal. Asamaan bi doomu aadama moo tax mu nekk fi, suuf si doomu aadama yi moo tax mu nekk fi, ngelaw yi njëriñ la ñeel doomu aadama yi, fas yi, xar yi, nag yi, ginaar yi, lépp njëriñ la ñeel doomu aadama. Léegi yow doomu aadama, yow pour kan nga? Yow dëgg-dëgg yow kon yow pour Yàlla nga. Yaa ngi dégg wax bi? Yàlla jox la jëmm ji gën a kawe ci mboolem jëmm yi, lenn rek moo la war, muy sant Yàlla teraanga boobu mu la defaral saa su ne. Lépp loo xam ne maanaam dina yeesal sa xol bi ci Yàlla, dina sellal sa ruux gi, maanaam jaamu Yàlla bi ci loolu la war a nekk. Mais pas ngay nekk ci loo xam ne dafay rey sa ruux bi di dekkil sa nafsu bi. Ndax doomu aadama ñetti xaaj la: nafsu la, xalbu la, ruuxu la. Xalbu nag moom moo nekk ci digg bi, moom arbitre la, dafay maandu. Boo dofloo ba sa ruux gi, sa nafsu bi noot sa ruux gi, foofu noonu xol bi bëgg-bëgg nafsu bi rek lay topp. Waaye nag boo jihaatee ba ruux gi noot nafsu bi, xol bi bëgg-bëgg ruux gi lay topp. Waaye lu ci mel ni cigarette dafa bokk ci li nga xam ne dafay rey bakkan. Dégg nga wax, cigarette dafay rey bakkan, wala ma xam ne cigarette dafay rey ruuxu, dafay dekkil bakkan ci dégg. Maanaam cigarette dafay dekkil bakkan, maanaam dafay rey xol, waaye dafay dekkil bakkan. Dafa bokk ci nga xam ne dafay wowal xol, dafay dekkil bakkan. Te lépp loo xam ne dafay dekkil bakkan, safara la la jëmee. Waaye lépp loo xam ne dafay rey bakkan, loolu moo lay jëriñ. Mais cigarette dafa bokk ci nga xam ne dafay rey bakkan, dafay dekkil bakkan. Leen baal ma. Dem na ba léegi ci yàq yi muy yàq ci jëmmi doomu aadama. Buñ taxee ci yàq yi muy yàq ci jëmmi doomu aadama, di nga fekk ne képp koo xam ne mu ngi tux yàmbaa, da lay dof loolu. Yàmbaa day dof loolu, loolu moom ñëpp teg nañ seen bët. Te wax dëgg neex Yàlla, ba Yàlla bindee doomu aadama ne lépp lu may bind doomu aadama moo ma ci gënal, Yàlla bindu loolu pour nga dof. Wax dëgg neex Yàlla, Yàlla bi lay bind pour nga xam ko la, nga xam ko, nga jaamu ko. Yaa ngi dégg? Alamu zaahir bii nga defar ko, baatin, alamu baatin bi tamit nga defar ko. Maanaam Yàlla loolu moo tax mu bind doomu aadama, mais bindu pour nga yàq alamu zaahir bi, yàq alamu baatin bi. Te tux dafa yàq alamu zaahir bi, non seulement dafa yàq alamu baatin bi, ndax dëgg-dëgg xam nañ ne jëmmi doomu aadama mooy alamul akbar, te tux boobu noonu dafa yàq alamul akbar boobu. Parce que boo xoolee li muy joxe ci cancer, 33% la cigarette di joxe ci cancer. Dafay joxe cancer du poumon, te cancer du poumon yi kat 80 à 90% cigarette bi. Nga ñëw dafa joxe cancer de gorge, cancer bouche, cancer des lèvres, cancer pancréas, cancer de la vessie, cancer de l'utérus. Joxe 30% problème poumon, jox la 30% problème cœur, 3% problème butit, 2% diabète, 1% tuberculose, 35% impuissance sexuelle boo xam ne du wér. Abadan daay man kooku docteur kese moo ko wax. Nee na impuissance sexuelle bi nga xam ne cigarette moo koy waral, kenn du ko faj.
Dafay yàq maawul xayaat. Bu dee jigéen buy tux la, dafay yàq ay réglam. Bu dee jigéen buy nàmpal, dafay yàq meewam. Bu dee jigéen bu ëmb, dafay waral mal transformation bu bébé bi. Dafay favoriser AVC, ndax kat mboolem cër doomu aadama yi xam nañ ne deret moo ko yor, te deret boobu noonu dafa am ci ay circuit yu muy jaar. Circuit yooyu noonu, cigarette bi, pon bi, yamba bi, lu mu mën a doon, dafay fàtte. Moo tax dafay favoriser AVC, dafay favoriser cataracte, ay problème mu bët, parce que taux de sang bi war a ñëw ci bët yi, circuit yooyu noonu cigarette bi da koy bloqué. Dafay waral nga am ay problème mu bëñ, parce que ba léegi veine yi nga xam ne ñoo war a indi sang bi ci sa bëñ yi, yooyu yëpp da koy fàtt. Bu ko fàttee, maanaam cër yi dañu war a jot ci deret duñ ko jot. Moo tax mbooleem feebar yi da koy favoriser. Lu ci mel ni système immunitaire, maanaam mooy loo xam ne nit ki bu ko amee, bu bëree ci moom, mooy waral feebar bu ko yomb. Parce que nit dafa am lu ñuy woowee ay globules blancs, moo nekk ci jëmmi doomu aadama, moo lay protéger contre yenn feebar yi. Globule blanc boobu noonu, cigarette da koy yàq. Bu ko yàqee, feebar da lay yomb. Maanaam tuxkat la feebar gën a mën a attaqué que ku dul tux. Kon dëgg-dëgg da ngay fekk ne loraange yi yëpp ñu ngi ci cigarette, te Yàlla moo ñu aayoon yàq. Nga xool cigarette li muy yàq ci jëmmi doomu aadama ni mu kawee, ngay taxaw naa dañ ko sib. Yàlla moo ñu xaramal yàq, te li Yàlla gën a fonk du suñu alal yi. Xataa alal yi dafay yàq, li ñu jàppee alal xaalis, xataa xaalis dafay yàq, ndax mu ngi mel ne nga jël sa xaalis taal ko. Mais dëgg-dëgg li Yàlla gën a soxla ci nit ki mooy xol bi, fa la jëm yàqu. Moo tax boo xoolee mag ju baax ñëpp wax nañ ci cigarette, ku nekk wax na ci, parce que dëgg-dëgg xam na li muy def ci jëmmi doomi aadama. Te ba tey li ci gën a garaaw, waxoon naa keroog, maanaam boo deewee ni lay def, fépp fu turu nekk sa yaram dina am liquide bu ñuul kukk bu fa génn ànd ak xet. Kuy tux loolu lay mujjëm. Tax nañu loolu du mujj bu rafet. Ku ci mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku bëggoon lu neex, ku bëggoon lu baax la, ba ne an-nazaafatu mina iimaan, set dafa bokk ci ngëm Yàlla. Te wax dëgg Yàlla, ku dee di salte moom, yaakaar naa bu set bokkee ci ngëm Yàlla, lu safaanoo set du bokk ci ngëm Yàlla. Bu dee set dafa bokk ci ngëm Yàlla, lu uuteeg set du bokk ci ngëm Yàlla. Te tey tuxkat boo ko nee gëmoo Yàlla, saa yi mën na la indil problème sax. Mais dëgg-dëgg booy indee ñeent aaya Alxuraan yi, indi xadis yi, teg ko, dina xam ne dëgg-dëgg moom moo réeree woon li mu nekkee. Mais dëgg-dëgg tux du Yàlla gërëm. Yaa ngi dégg wax bi? Te ba léegi tux dafay dugg ci fen sa bopp. Booy tux yaa ngi fen sa bopp. Te mbooleem baakaar yi, laaj nañ ko yonantu ndax kuy njaaloo jullit la, mu ne waaw, waaye jullit bu sàggan. Ndax jullit dina naan sàngara? Mu ne waaw, waaye jullit bu sàggan. Mais biñ ko nee ndax jullit dina fen, dafa ne mukk, jullit du fen. Di wax ci fen, di wax ci fen ba xaal ba ñi ko doon laaj ñu mujj di ko dalal, ndax fen nu mu garaawee. Te dëgg-dëgg da ngay gis kuy tux naan la noonu xel mi la bëgg mu gën a ubbeeku. Mais loolu yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi fen sa bopp. Tux mën na ibbi xel. Baye Amadou Camara, kan moo gën a ubbeekoo xel? Keneen ak keneen ak keneen, kan moo gën a ubbeekoo xel? Am na leneen loo mën a jëfandikoo, salaatul faatiha mu ngi fi. Lan moo ko gën a kawe ci ubbeekoo xel? Nga ne cigarette loo xam ne da lay yàq. Waaye Yàlla cuune na bay jël ay cigarette di ko def pour muy ibbi xel. Wax dëgg Yàlla, cigarette bi ubbi xel. Ay problème moo tax may tux. Waaw, boo amee problème du tux, ndax problème bi day faj. Kon yaa ngi nax sa bopp. Nit waroo nax sa bopp, nit waroo urit sa bopp. Te dëgg-dëgg tux nax sa bopp la, parce que li la dugal ci tux yëpp yëpp yëpp, dëgg-dëgg amul lenn loo xam ne boo tuxee loolu faj. Kon loolu du solution. Jullit bu jaaxlee, jullit bu amee stress, jullit bu amee problème, na tudd Yàlla. Alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub. Xol yi mu ngi dalee ci tudd Yàlla. Kon képp koo xam ne da nga nekk ci ay jafe-jafe, wala da nga bëgg sa xel ubbeeku, saxoo tudd Yàlla. Boo saxoo tudd Yàlla, Yàlla dina la may nga am xolu muñ. Ndax alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub, ci tudd Yàlla fa la xol yi di dalee. Kon dëgg cigarette amul lenn lu mën a defaral nit ki lu dul yàq. Yàq rek la mën a yóbbee nit ki, waaye amul dara fartal ay ni boo xam ne dina ko defar. Kon képp koo xam ne yaa ngi tux, fexeel nga bàyyi loolu, ndax nekk loo xam ne da lay jëmale kanam. Boo xoolee Mag yu baax yëpp wax nañ ci. Ku ci mel ni Limaamu Laay, Limaamu Laay wax na ci. Donc moom dafa bañoon tux ba moom 1983 la xaraamal tux. En 1983 la wax ne tux dafa xaraam. Moom Limaamu Laay amoon na benn taalibe buy ñeme póon, taalibe bu ñeme póon, fu nekk jaar na fa ak moom, mujizaat bu nekk def na ko, waa ji mënta bàyyi. Benn bés waa ji di ñëw ci moom, bi muy ñëw jël gënn gi, mooy mag ñi gënn la ñaan tuxee, jël gënn gi suul ko ci yoon bi. Bu mu ñëwee si moom nuyu ko, sëriñ bi ne ko: "Mbaa bàyyi nga tux?" Mu ne ko: "Waa, bàyyi naa." Fekk dafa fen, ndax boobu mu ngi suul gënn gi ci yoon bi. Mu ne ko: "Bàyyi naa." Sëriñ bi ne ko: "Waa, baax na." Bi ñu waxtaanee ba pare, waa ji bi mu demee fi mu suuloon gënn gi, bi mu koy sulli, gënn gi soppale bu jaan dàq ko, mu daw. Waaye teewul mu bàyyi tux, mu continuer di tux, di tux, di tux, di tux ba dee. Bi mu deewee, benn doomu Limaamu Laay bu ñuy woowee Baay Mañoon Laay, mu gént ñu jël waa ji comme ni ñuy def jën, fiiriir ginnaaw gi, teg ko ci pôle, saaf ko ba nicotine bi yëpp génn, ñu ëlbati ko, fiiriiraat beneen côté bi, saaf ko ba nicotine bi yëpp génn ba set. Ñu ne ko léegi dugal àjjana. Waaye bi mu duggee àjjana, waa àjjana dañoo fakk seen bakkan yi ndax xet bu bon. Baay Mañoon xëy di jooy dem kër papaam. Mu ngi ko fekk soxna papaam bi ñu naan maam Alsaan Njaay, moom la fa fekk. Bi mu ñëwee di jooy, mu ne ko: "Waaw Mañoon, lu xew?" Mu ne ko: "Sama baay laa soxla." Mu dugg ne ko: "Mañoon moo lay laaj, waaye ñëw bi fi ñëw tey musu fee jooyee noonu." Bi mu ñëwee, papaam dalal ko, ne ko: "Lu xew, looy jooy?" Mu ne ko: "Diw laa gént." Bi mu ko géntee, li ma leen wax, mu firi ko gént boobu noonu. Mu ne ko: "Mañoon, yaa ko gis?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Mañoon, yaa ko gis?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Mañoon, yaa ko gis?" Ba ñetti yoon. Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Képp ku dee, tukkat bu dee te tuubut, bàyyiwul laata moo dee, noonu la Yàlla di jëflante ak moom." Kon nga gis ne dëgg-dëgg nekk na loo xam ne kenn ku nekk war na cee musul. Ku mel ni borom Tuubaa tamit, nee naa leen waxoon na ci, laaj nañ ko ci cigarette, mu ne yiy wowal xol 20 laa ci xam, waaye 20 yi lu ci mel ni cigarette ci la bokk. Ndax sax waxuma ku koy tux, waaye ku koy tux, pot bi muy naanee, képp kuy naanee ci pot boobu sax, yow Yàlla dina wowalaale sa xol. Ci beneen riwaaya mu ne kuy dund di saxaar moom bu dee tàkk rek. Serigne Touba loolu la ci wax. Kon képp koo xam ne murid nga, yaa ngi dégg sama wax bi, xamal ne yaa ngi jëfandikoo loo xam ne sa sëriñ da kaa dàq. Kon yaa ngi nax sa bopp, ndax ki nga topp dàq na loolu, weddi na loolu. Kon loolu du ca cër, yow mi nga xam ne murid nga te yaa ngi tux. Ba tey Serigne Fallou Mbacké wax na ci, kooku moom amul xikma la, da lay jàngal te du indi alxuraan, du indi xadis. Waa ji daa ñëw di ko laaj ndax tux baax na, mu ne ko: "Ndax yaa yor nga ci benn?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Taal." Mu taal di tux, mu naree taxaw, mu ne ko: "Tuxal waay, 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 tuxal waay." Waa ji di tux ba cigarette bi nar a jeex, waa ji bëgg a yàbbi, mu ne ko: "Waay, tuxal waay, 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 tuxal waay." Mu ne ko: "Su ma ko bàyyee daf may lakk de." Mu ne ko: "Ah, su ma ko bàyyiwul dina ma lakk." Mu ne ko: "Yaa ko wax de, su ma ko bawul dina ma lakk, su ma ko bawul dina ma lakk lay firi, mun ta firi leneen. Wallaahi boo ko bawul mu lakk la." Kon képp kuy xeeb cigarette, boo ci dee di tuuboo, ah, boo ko bawul mu lakk la de. Sëñ Fallou loolu la ci jàngale. Kon képp koo xam ne yaa ngi ndamoo sëñ Fallou, yaa ngi tiitaroo sëñ Fallou, lii la ci wax. Sëñ Fallou dafa amoon xikma. Dafay tukki, dajeeg benn taalibeem ci yoon bi, mu arrêté ko, mu yóbbaale ko. Mu ne ko: "Wallaahi yawmal xiyaam sax ni nga ñuy raw." Mu ne ko: "Nañ la fekk ci yoon bi rek, comme niñ la fekkee ci yoon bi tey, waaye bu ñu la fekk ci yoon bi, mun laa yóbbaale." Kon nga gis ne kooku amoon xikma la, ci xikma la doon jàngalee. Ku ci mel ni Alaaji Abdallah Papaay Baye Niass, moom tam jàngale na ci tux ci xikma. Moom dégg nañ ne dafa bañul tux, bañul tux, bañul tux, ba bu xamee ne da ngay tux, da lay ber sa potu bopp ak sa boolu bopp, doo bokk ak nit ñi. Moom noonu la meloon ci tux. Ba naar bi ñëwee fekk muy def tafsir, naar bi yëkkati cigarette bi ba ci kaw ba mu gis ko, mu toog di ko wax ne: "Yéen tijaan yi da ngeen tàng rek, compliqué, waaye cigarette dara nekku ci." Bi mu paree tafsir, tontu ko ci alxuraan, tontu ko ci xadis. Dafa ne Xalifa: "Dajale ma aadiya bi ak sarax si." Maam Xalifa dajale aadiya bi, dajale sarax si ba lépp teew. Mu tee xool aadiya bi, xool sarax si, xool naar bi, ne ko: "Xaalis ñëw na, ceeb ñëw na, mburu ñëw na, dugub ñëw na, lépp ñëw na, waaye cigarette bi du ñëw de. Xam nga ne du mën a baax de, du mën a baax de." Naar bi ne ko: "Tontu nga ma te indi woo alxuraan, indi woo xadis."
Dëgg-dëgg, macha Allah.
Li ma yaakaar ne moom mooy régler ndaw ñi mooy ñu jàpp si sëriñ si. Waaye ban sëriñ la ñuy jàpp? Mooy sëriñ boo xam ne nii du la wan boppam. Nit ñi dañuy bàyyi xel di utiliser seen xel. Sëriñ boo xam ne du la wan boppam, du la woo si boppam, du la woo si dara, mais daf lay wan Yàlla ba pare tegal la yi nga xam ne moom la Yàlla indi. Waaye di liggéey, lu ne nga def, lu ne nga def, lu ne nga def, ba tey tamit doo bàyyi tux, doo bàyyi tux. Am na ñu jàpp si sëriñ, waaye ba léegi mënuñ bàyyi tux. Ndax ñun ñii nii si xadra bi am na si benn nit boo xam ne nii dafay tux? Kon loolu jàpp si sëriñ solution la boo xam ne mun na régler taasiraatu nafsi yooyu ñuy wax wala asimatul axlaaq yooyu noonu ñuy wax. Du ñàkk sax ñoo xam ne bi ñuy ñëw si sëriñ ñu ngi tux, waaye dem nañ ba bàyyi ko. Kon kenn ku nekk bu jàppoon si sëriñ boo xam ne daf naan la yaa ngi nii, sa borom a ngi nii, foo yem yaa fa yem loo sa bopp, bu yàggee tux gi mun na wàññeeku, rey nit ak yeneen yi, yooyu yëpp pour bakkan la rek. Te sëriñ bi li muy def si yow mooy mu rey bakkan bi ba pare xol bi dund. Baay radiyallaahu anhu dafa wax ne ñaari cër mu ci doomu aadama, ñaari yëpp mënuñu ànd dund, bakkan ak ruu. Mu ne bakkan bi dafay dund, ruu gi dee, wala ruu gi dund rek, wala ruu gi dee rek, bakkan bi dund. Te bakkan bi mu dund moo gën a yomb ruu gi dund, ndax bakkan bi moom moo lay woo si ñaawi tuxa, naan sàngara, lu nekk. Waaye boo dikkee, sëriñ bi lan lay def? Mooy dafay rey bakkan bi ba mu dee, te yow doo yëg ne bakkan bi dee na, mu dundal ruu gi. Da ngay jékki-jékki ba si kanam yow nga xisaabaat sa bopp, di xam ne yow mi nag dëgg-dëgg yaa ngi dem si kanam, ndax bi may ànd ak sëriñ bi dama doon sàcc, léegi sàccatuma. Bi may ànd ak sëriñ bi dama doon tux, tuxatuma. Bi may ànd ak sëriñ bi dama doon fen, dama doon jaalo, dama doon def nangam, dama doon def nangam. Waaye sëriñ bi yooyu yëpp dana la mën a modifier ba yooyu yëpp mu rocc ko si yow te du la teg benn coono. Loolu mooy sëriñ. Waaye boo dikkee damay fen, ñu yenu ay yat dóor la ba nga bëgg a dee, ne la bàyyil fen, doo ko bàyyi. Ay yat mënul bàyyi loo nit dara. Dañuy wax lépp loo xam ne nii ay dóor moo koy dindi. Bis boo bàyyee dóor yi rek, loolu dafay dikkaat. Waaye loolu siru la boo xam ne da ngay toog jàkkaarloo sëriñ bi, bi dindi gàkk-gàkk yi si yi nekk si yow. Ndax tux ñoom yi ñuy wax yëpp dañ naan, defe naa dañ ne dafa am bànneex bu si nekk xaw ma ay boo amee problème, boo amee problème, yeneen ci digal nañu boo amee problème nooy def. Daf ne ba boo meree da ngay jug nga dem jàpp. Su fekkee da nga taxaw nga toog, su fekkee da nga toog nga tëdd, su fekkee da nga tëdd nga jóg dem jàpp ñaari rakk. Loolu dana dindi mer. Su fekkee ay bànneex nga fi wut, mais salaatul fatiha lu ko gën a neex amul. Am na yeneen yoo xam ne nii moo dàq tux, waaye nag ñoom seen bakkan moo yàqu ba duñ gis dara lu dul tux mi rek moom lañuy gis. Kon dëgg-dëgg thème la boo xam ne nii thème bu am solo la. Lii dafay waxtaan, dafay baax waxtu wu nekk ñu koy waxtaanee, ndax yee askan bi la. Am na ñoo xam ne nii dañuy nelaw, waaye ku leen yee ñu yeewu. Waaye am na ñoo xam ne nii moom même boo leen yeewoon, yëkkati leen bañ jug taxaw, ñu xool la nga xool leen, dañuy tëddaat. Ñun nag da nga xam ne Yàlla moo namul si ñoom njub. Doomu aadama yëpp mënuñ tegu si yoonu siraatal mustaqim, waaye tamit xam na ñoo xam ne ñu ngi si yoonu dëngte. Bis buñ jàppoon si sëriñ si, yaakaar naa ne loolu mën na dindi yooyu noonu ñu nekkee. Bàyyi daf ne réew bu nekk soo buggee xam ëllëgam nan lay mujjee, mu ne xoolal seen ndaw ñi ni ñuy mel. Mu ne su fekkee ndaw ñi ñu baax lañ, xamal ne réew mi yàgg-yàgg réew mi dafay am iqtisaadiya. Waaye su fekkee ndaw ñi ñu bon lañ, mu ne lu néew réew mi neex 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 dana yàgg naqari. Mu ne waaye loolu du mun ne ndaw yëpp la, waaye mooy ndaw loo xam ne dafa am teggin, dafa am saqaafa, dafa jàng. Mu ne kooku mooy ki nga xam ne nii dafa bokk si ndaw ñi nga xam ne dañuy defar réew. Waaye ndaw loo xam ne amul ëllëg, amul teggin, jàngul, mu ne dafa mel ni garab boo xam ne nii du meññ. Kon ndaw ñi ñoo war a liggéey Sénégal ëllëg, wala ñoo war a liggéey àdduna bi ëllëg. Su fekkee yàqu-yàqu jikko yooyu yëpp ñu ngi si ndaw loolu noonu, kon li lan mooy defar population bi? Da nga gis ñaari nit nekk ci kër wala ñetti nit nekk ci kër, ki si gën a ndaw moom mooy nekk xale, waaye ñeneen ñëpp dañuy nekk si ay fawda, ay tuxa, mandeek, def nangam, def nangam. Mais ndaw li ku gën a tuuti moom la ñuy jël jox ko responsable kër gi, parce que moom moo tegu si yoon bi. Waaye ñu leen loo nekk mag lekk mag te teguwoo si yoon boo xam ne nii si lañ lay dénkee kër, dëgg-dëgg diñ la ko dénk. Gis nga nit ñi ñu am fayda lañ, diñ fekk koo xam ne dafay tux wala dafay màndi, di def nangam, di def nangam, ñu ne la yoral ma kër gi, da nga koy taal. Da ngay tux ba taal kër gi te doo yëg ne taal nga ko. Waaye bu koy dénkaane, dañ koy dénk koo xam ne donte yorul sax, mais xel mi baax na te du jëfandikoo yenn yi. Gis nga doomu aadama ñàkk duur ne mooy nga yor xaalis bu bëri, mais da ngay xisaab sa bakkan bi, ndax Sa bànneexu bakkan not na sa bakkan. Gis nga sa bànneexu bakkan bi bu notee sa bakkan bi, boo yoroon ay milliards da ngaa ñàkk. Xam kañ ngay xam ne da ngaa ñàkk? Génnal àdduna rek nga xool. Te biir àdduna bi nga nekk sax kenn du la dénk dara. Yow dafay mel ni da ngay am xurriya taama, te xurriya taama dañuy wax ne kenn waru ko am lu dul xale boo xam ne nii mënul a raam sax, mooy ki nga xam ne nii dafa juddu bees. Kon thème bi la ñu doon waxtaanee, thème bu am solo la, waaye nit ku nekk bu xëyee dafay hisaab boppam, xalaat lan moo tax Yàlla xamal, lan moo tax Yàlla xamal. Doomu aadama léeg-léeg dafay toog di poser boppam question, di tontuwaat boppam. Bu ne lan moo tax Yàlla xamal ma, nga xam ne dëgg-dëgg Yàlla xamalul la pour fo. Sëriñ bi wax na ko démb, xamalul la pour ngay wër mbedd bi di yàq jikko nit ñi, di yàq nit ñi. Afa hasibtum annama xalaqnaakum abasa la Alquran wax. Ndax da ngeen a njort ne Yàlla daf leen xamal rek pour ngeen nekk fi di yàq, di rambaaj, di naafeq, di def lu nekk? Déedéet. Yàlla li njëkk a wax, li njëkk a wax, daf la bind pour nga xam ko moom Yàlla ba pare. Yow léegi foofu nga déparé, da nga naan Yàlla daf ma bind pour ma xam ko. Léegi bàyyi ma réglé suwaal boobu noonu ba pare, bàyyi ma réglé question boobu ba pare. Yàlla ne na daf ma bind pour man ma xam ko, bàyyi ma xam Yàlla ba pare. Su ma ko xamee ba pare, ma laajaat sama bopp ne daf ne ma gannaaw bi ma ko xamee ba pare nan laa war a def? Question bi ñëwaat, nga dellu teguwaat si yoon woowu. Xam nit koo xam ne dafa juddu am 20 at, di tuub, di tuub, di tuub, di tuub ba am 60 at, pour tux na 40 at. Bis bu nekk rek nga tuub 350, 350, 40 at yi dafay nekk 2 milliards, 2 milliards. Kon xam nga ne kooku bu toogee naan man xaw ma kër, am na kër, moom moo taal kër, moom moo taal këram si gémmiñam gi. Parce que bu fekkoon ne nii da nga am 800 000, mun nga am benn terrain, même boo koy jënd ay bant daaj ko seng, mais am nga fi nga dëkk. Waaye boo juddoo di tuux, di tuux, di tuux ba am 40 at, boo demee ba nekk mag nag, ba am ay 60 at, yow doo mun a ànd ak paa yu am 60 at, da ngay wàccaat si xale yi di leen nettali nag ay démb bi sa papa nu mu yore woon xaalis ji ni def, fekk moom moo rey boppam, tardel na boppam. Nit ñi dañuy bàyyi seen xel si yi ñuy jëfandikoo, yi ñuy jëfandikoo. Dafa am loo xam ne mënoo ko jëfandikoo, jëfandikoo, jëfandikoo ba mu indi la xel mu baax wala mu indi la réussite. Jaxfar mi nga xam ne moom lañ dàkkantale Jaxfar Tayaar yi, nga xam ne dafa dem xare, téye drapeau l'islam, ñu dagg benn loxo bi, mu téye waat ko si càmmoñ, ñu daggaat beneen loxo bi. Yonentu ne Jaxfar defar nañ ko ñaari mbagg yoo xam ne moom lay naawee aljana. Jaxfar dafa toog, Yàlla wax yu yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko Jaxfar taggee nañ ko ñeenti jikko. Mu dikk laaj ko Jaxfar, Jaxfar ne ko li la ko Yàlla xamal moo tax ma la koy wax, waaye su fekkoon ni nii Yàlla xamalul la ko ni ko man du ma la ko wax. Mu ne ko bu si njëkk, mu ne ko bi may nekk jamono jaahiliya mosuma fen. Mu wax yonentu ne ko ndax dama gis ne fen dafa suufe, te dëgg-dëgg lu suufe man xeeb naa ko def. Mu ne ko beneen bi, mosuma màndi. Mu ne ko ndax dama gis ne sàngara dafay wàññi xel. Kon ñi wax naan sàngara dafay yokk xel, déedéet, sàngara day wàññi xel. Mu ne ko mosuma tux, mosuma naan sàngara, ndax dama gis ne sàngara dafay wàññi xel. Beneen bi mu ne ko mosuma sujjóotal xërëm, ndax dama gis ne xërëm yi mënul ma yokk, mënul ma wàññi. Kon ko mu ngi doon jëfandikoo xelam, waaye dëgg-dëgg li gën a doyee di daal mooy nekk si xaraam ba pare, bu ñu waxee nga indi sa lay yoo xam ne doo indi benn àddina, ndax lañu li muy wax ni yëpp nit mënu ko dindi. Daf naa la Sëñ Tuubaa moo wax li muy wax, boo ko weddee Sëñ Tuubaa nga weddi. Sëñ Tuubaa moo wax loolu, nangam moo wax loolu, nangam moo wax loolu, yonentu moo wax loolu, Yàlla moo wax loolu, Cheikh Tidiane moo wax loolu. Moom la ñu waxul la ne la man maa wax loolu. Il faut nit ñi bi ñuy wax nga bàyyi xel nit ki ni muy waxee, moom lépp daf ne mag ñi ñoom ñoo wax nangam. Te sax bu ko neexoon mu toog wax xalaatam, ndax taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la, xam na li dagan, xam na li xaraam, xam na lu baax, xam na lu bon. Bu ko neexee toog def conférence wax 20 minutes wala 30 minutes wala une heure de temps yoo xam ne si xelam lay wax, ndax lu néew doo dem na ba xam fathu, am baqaawu, am fanaaw, am fanaaw, am baqaaw ba pare di dox sa lu néew ne xam na ay waari daal yoo xam ne ni dina wàcc si xelam mu koy wax, te yooyu noonu du xam njubte. Waaye bi mu waxee si woykat bi ne dara amul lu dul Yàlla, mu ne boo demee ba yegg si Yàlla lu la neex nga def. Daf ne sa xam-xam bi ñuy wax, donte nit ñi dañoo gis ne xam-xam bi dafay réeralaate si sharia, mu ne waaye loolu xam-xam la. Mu ne ba tey ci biir jëf ji ngay jëf, nit ñi buñ wuutee, maanaam buñ wuutee ne jëf ji ngay jëf dafa wuutee jëfu sariya, mu ne yow na nga xam ne nii jëf jooju noonu xamoo si benn bàkkaar.
Kon moom mun na wax, waaye il faut nag lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, fa xaatibu naas bi qadri uqulihim, boo toogee nit ñi na nga wax lu tolloog seen dégg-dégg. Kon li tolloog nit ñi seen dégg-dégg, moom du la wax waxi boppam, waaye daf naan la Sëñ Tuubaa lii la wax, Maam Alaaji Maalik lii la wax, Yonent lii la wax, nangam nangam lii la wax. Waaye daal fi ñuy tëjee mooy képp koo xam ne dafay tux, gis nga ñi ngay dem ni ñu naan dañ lay ñaanal pour ñu bàyyi tux, ñu ngi si man bëriwul. Boo demee seen doom yaa si kër gi sax di tux, mais mënuñ ko baax. Ñëw sëriñ bi ñaanal na ma daw ma, te léegi sëriñ si dañ bëri, dañ bëri sëriñ yi internet bii nii. Koo si dem mu ne la da lay ñaanal ngay tux, est ce que moom bii tux? Laajal question boobu ba pare. Waaye man nga mu ne lii dindi tux ak lii dindi asimatul axlaaq mooy sëriñ boo xam ne da ngay dikk mu jox la saafara, jox la li jox la. Non, loolu leneen la. Da ngay toog comme nga mel ni nga jàpp si yitte sëriñ bi, da ngay dikk toog. Boo dikkee da koy jébal sa bopp, ne ko sëriñ bi mun ma nga ne ko dama bëgg a baax. Boo ko waxee loolu mu ne la ndax yaa ngi si diine l'islam? Mu ne nga ne ko waaw. Mu ne la ndax jël nga tariqa tijaan? Nga ne ko jëluma ko. Mu ne la jël ko, nga jël ko. Mu ne la ndax tarbiya nga? Ne ko déedéet. Mu jox la tarbiya. Su fekkee da nga ne ko ndax jël nga tariqa tijaan? Mu ne la déedéet. Nga jox ko tariqa tijaan. Mu ne la jël naa ko. Nga ne ko ndax tarbiya nga? Mu ne la tarbiya wu ma. Nga tarbiya ko. Mun na tarbiya ba pare sax wàccaat yoon, waaye su boobaa moom bu dikkee dina la tegaat si yoon bi ba nga jaar fu normal. Ndax dañuy wax ñetti sëriñ moo am: sayxu taalim, sayxu tarbiya, sayxu tarqiya. Kon nit dina tarbiya ba pare wàccaat yoon bi, waaye boo dikkee dana daje koo xam ne daf lay mën a tegaat si yoon bi ba nga dellu branché waat. Waaye asimatul axlaaq bi ñuy wax daal, li ma gëm ne moo koy dindi mooy ñu jàpp si muqaddami Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yi. Ñooñu ñoo mën a dindi asimatul axlaaq. Te problème bi nekk si réew mi, dama gëm ne si seen loxo la réew mi di yéwéne. Loolu booy sifur àdduna di xalaat tukki yi nga xam ne xalifa bi mu ngi koy tukki, da ngay xam ne jàmmi àddina bi, di ñu wax jàmmi Sénégal, waaye jàmmi àddina bi mu ngi si taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Gis nga xare bi gën a doy waar si xare yi mooy xare famille, mbiru famille. Nit bu demee bay génn àdduna sax dafay dénk doomam ne ko nangam moo rey sa baay. Kooku bu màggee, même bu amee benn at, bu demee ba nekk mag, day jéem a fayu baay. Bu fekkoon ne ki rayoon baayam dee na, moom day jéem a rey doomi kooku. Moo tax xeexu famille dafa xaw a doy waar. Ñaata at la Soudan nekk si xeex boo xam ne mënul jeex?
Depuis 2003.
Xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dem régler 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 loolu, di dugal nangami nit si diine l'islam. Te loolu ba léegi doomu aadama waxu ko, waaye doomu aadama du ko mën a wax, télé duñ ko mën a wax. Ndax baay bi muy jàngale si tafsir bi daf ne lépp loo xam ne mbiru àdduna la, ñu koy séddale, diñ ko xaccoo te bëgguñ see feeñ. Waaye lépp loo xam ne mbiru Yàlla la, ñu koy joxe, nañ xam ne balaa kenn di xam benn cër, ñun ñoo jël ba doy. Kon buñ xaar ñi ñuy tudd si télé yeeg wala ñu naan kii moo def. Non, non, li ñuy def pour diine l'islam la. Kon man loolu laa gëm ne asimatul axlaaq bii nii bàyyi la ñu doon waxtaane, loolu rek moom moo ko mën a dindi. Loolu nag sëriñ bi day woote wa daaiya ilallaahi bi ismihi wa siraajan munira, waaye du dem fekk nit si biir këram génne ko ne ko faw di nga bàyyi tux. Déedéet, nit ki moom mooy xalaat si xelam, xam ne dafa war a bàyyi tux, su ma jaaree yoon bii dinaa ko bàyyi, nga jaar fa bàyyi ko, ndax ndimbal na si fekk loxol loxol borom. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax la, ñu di la ñaanal Yàlla, waaye di gërëm sëriñ bi si programme bi nii nga xam ne teg na ko. Ndax thème bi ñun beneen thème la ñu doon di xalaat rek ay faydu faydu, ñun xam nga dañoo xaw bëgg faydu ay tarixa yi, te loolu nit ñi dañ si wax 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 ba léegi boo duggee si internet bi loolu moo fees dell. Audio boo taal si faydu lay wax ak tarbiya, faydu tarbiya, faydu tarbiya. Waaye bu sëriñ bi dikkee daf ne loolu li si wax bëri na. Boo leen di wax da ngeen di wax loo xam ne actualité la, li nga xam ne moo yàq jamono ji, li nga xam ne moom la nit ñi di dund. Gis nga nit ñi boo bëggee régler problème bi ñuy dund, maanaam boo bëggee régler muskila bi am si àdduna bi, li ñuy dund si loolu ngay waxtaane. Waaye faydu boo xam ne daanaka bi commencé léegi léegi tey mu mat 100 at ñu manqué tuuti, ba léegi rek ñu ngi ciy wax. Kon loolu beneen xalaat la boo xam ne affaire bu doy waar la. Man gis naa ne thème bi mun nañ di ko continuer sax, di ko continuer rek, ndax lii mooy defar àdduna bi, lii mooy defar àdduna bi. Yii buñ bàyyoon tur, bàyyi nangam, bàyyi nangam, bàyyi nangam, waaye yooyu yëpp ñu bàyyi ko, benn la ñuy njëkk a bàyyi, benn mooy fen. Ndax benn waaye dafa dikk wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg nga digal ma, yow yi ngay tere dafa bëri, yi ngay tere dafa bëri, mais dama bëgg nga digal ma si benn rek, benn boo xam ne moom dama koy bàyyi. Mu ne ko nag damay njaalo, damay sàcc, damay fen, damay naan sàngara, damay naaféq, damay rambaaj, lépp dama koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyi fen. Mu dem bay naan sàngara, mu xelaat Mu ne su ma naanee sàngara, su ma demee yonent dana ma laaj ndax naan nga sàngara, su ma ne ko déedéet danaa fen, te waxoon naa, faslante woon naa moom kóllëre ne ko bàyyi naa fen. Mu bàyyi sàngara bi. Lépp lu mu war a def rek, bu xalaatee ne bu ko yonent laajee rek dana ko wax ne ko defuma ko, te fekk defoon na ko mu fen, mu bàyyi ko. Noonu la demee ba jub, te gis nga ko yonent bi benn rek la ko bàyyi loo. Kon maanaam sëriñ bi rôle yonent la yor. Doo ne da ngay dikk mu dindi naafiq si yow teg fële, dindi añaan teg fële, dindi tuux teg fële, déedéet. Da ngay ñëw, yooyu yëpp dafa branché wu si benn benn boobu lay rocci yëpp ànd ak moom demaale. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax ne doomu aadama mënul ñàkk sëriñ. Borom xam-xam yeeg ahlul tasawuf ak ñëpp ñoo d'accord ne képp koo xam ne xamoo sëriñ, seytaane moom mooy nekk sa sëriñ. Yaakaar naa ne képp ko seytaane nekk sëriñam si yii ni ñu doon waxtaanee rek, si loolu la lay woo. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di ñaanal sëriñ bi mu yàgg a teewee jotaay si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ko tawfiq ak taysir si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si barke Cheikh Tidiane Serif radiyallahu taala anhu, si barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina.